Faye antiguérisseuse, soxna na fi Fallou Fall, di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci Alquran, ndox, suuf. Waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko. Waaye it yamul ci loolu, yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.
Jëf mbokk yi, amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ay champion wala ay kilifa yi nga xamante ni yéen a ngi leen di bëgg a gis fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu nag la ñu dalal ndaanaan loo xamante ne yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko, àdduna xam ko, ndax it liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def ci réew mi ak it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def ci réew mi, di doomu Géejawaay, di mbokk ci ki nga xamante ne nag aussi moo di Balla Gaye 2. Su ma nee mbokk nag, xarit dina gën doomu ndey, waaye moom doomu ndey la ci ki nga xamante ni mooy le grand champion di Balla Gaye 2, muy Mass Boga. Tey nag moom laa dalal, dama koy bàyyi mu ndoog bokk internet yi. Le frère, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la bëggee.
Waaw, maa ngi lay ziar wér wér rek, di wax aleykum salaam wa rahmatullah, di leen wax marhaban, dal leen ak jàmm. Waaw, fii nga xam ne mooy banlieue bi. Surtout fi ngeen ma fekk fii.
Waaw. Macha Allah, fukk fi nga xamante ne moom lañ la fekk moo di Précellence, di boutique bi nga xamante ni macha Allah, yaakaar naa ni jéeg-jéeg xale yi nga xamante ne aussi bëgg nañ lu baax, fii la ñuy dugg di fi seet si ki nga xamante ni moo di sa jigéen. Lan nga ñu mën a wax ci boutique bi laataa ñuy door, Mass?
Waa boutique bi nag moom, li ma leen ci mën a wax bari na, ndax soo may wër Géejawaay, boo ma gisut, boo ñëwee Précellence dañ may gis. Fii ci Pikine. Yaakaar naa ni route de Niayes bi moom ñëpp a fiy jaar. Te lu waaye di wut ci qualité ak quantité ak original, boo ñëwee ci boutique bi dinañ la ko jox. Muy sañse, ba ci dàll, ba ci pochette jigéen ñi xew yi, ba ci saag yi. Boo ñëwee yaa gisal sa bopp. Jàllaa bi góor yi nag, boo ko jëlee da ngay gën a mën a jaamu Yàlla, ndax loo jaamu Yàlla doo ñàkk, loo ñàkk mu naan ko. Ñu ngi ne la wekkee. Xale jigéen yi nii jaamoo Yàllaa ngi nee. Waaye li ma ci gën a neex, mais est-ce que seen nga saag yi?
Gis naa ko.
Waaye boo xoolee vitre bi, maa ngi seen montre góor yeeg montre jigéen yi ña ngay lëmbaajoo. Waaye su ma nee, su ma dawalee sama bët ba sama ginnaaw, maa ngi fa gis tissu yoo xam ne si coton bi mu doon, nee naa ko maa ci nar a dagg lu doy sëkk. Maa ci nar a baabu fay lu mat sëkk. Waaye boo xoolee sa bët ca kaw, yaa ngi gis poète ya ca kaw, xale yi jigéen Yàlla niy sañse bu nu xew amee mariage wala ñu am doom. Gis nga xeeti tissu yee, su ma juumul ma ngay génne ay 300 000 ak i 400 000. Waaye ay ku ñëw ci Excellence boutique bi, parce que gay dina la baddil baddil ba nga xam ne taalibe Serigne Touba bi kenn du moom. Foofu laa koy daggee.
Taalibe Serigne Touba bi kenn du moom, di Issa Gueye, borom Précellence boutique. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax au passage fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye Mass, tey bu ñu jàkkaarloowee ak yow nag, dinañ dooree suñu waxtaan li nga xamante ne moo di actualité jamono ji, sénégalais yëpp di ko waaj, di ñaan suñu borom may ñu ndam li ñu indi ko fii ci Sénégal.
Muy làmb ji.
Muy final bi nga xamante ne Muy final bi nga xamante ne équipe nationale dem na fa.
Alhamdulilah.
Ñuy ñaanal suñu doomu réew mi, Yàlla may leen ndam. Yan kàddu ngay yëkkati ci kàddu ci li nga xamante ne aussi moo di final Coupe d'Afrique bi sénégalais dem?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, dañuy santaat Yàlla, julli ci yonente bi. Donte Alxuraan mi ngi wax naan football dafa araam sax. Waaye football bi tey jii, buñ jëlee coupe bi Sénégal, xaalis bi dina yokk de.
Lool.
Te bu xaalis bi yokkee, soxla yi dina faju de. Kon yàlla na nu jël coupe bi ci barke yonent Yàlla Muhammad. Coupe bi nag, xam nga Sénégal nag, na ma Yàlla baal, ñi ŋànkoon réew mi, ñi ŋànkoon football bi, danoo baaxoo woon wax fii wax fee, ak jëflanteeg kii, jëflanteeg kee. Mais gis nga football ak làmbayam, koo ci jëflanteel mu jig la, bu ëllëgee dellul ci moom. Waaye jëflanteeg nit, yëkkati 100 000 jox ko, nga ne ko bu ma gañee dinaa la joxaat 100 000, nga gañee joxoo ko 100 000 yi nga ko war a jox. Kon yaakaar naa ni kooku buy defaat pour nga gañe du ko def. Day def pour ñu dóor la. Sénégal loolu kese moo ñu téye woon a jël coupe yi. Waaye heure bi waroon naa fekk ñu am ay lu mat 4 coupe wala 5 coupe. Mais da ngay gis ñi ŋànk équipe bi ñooy jëflanteeg mara yi, dem fay benn mara, liggéeyloo ko. Mara bi liggéey, gañe am. Ëllëg nga amaat deuxième match, nga war a dolli mara bi la nga ko deseloon pour mun ñaanal la. Nga ne mara bi taxul ma gañe kat, kee moo tax ma gañe, nga bàyyi ko dem ci kee, fekk ki tax nga gañe ba nga ko. Boo amee 10 mara, fayal 10 mara yëpp. Boo amee 30 mara, fayal 30 mara yëpp. Boole seeg nag ñuy bokk ndey ak baay, ñu déggoo. Sénégalais yi neen ñi ngi naan jàmm jàmm jàmm, waaye sénégalais yi nanu xoolaat xol yi. Ku ci demul nag xoolal sa fii, ku ci demul xoolal sa fii. Ndax danoo war a yéenante jàmm jooju ñuy wax, nan ko yéenante. Nanu yéenante jàmm. Bu nu yéenantee jàmm, lu nu yóotu jot ko. Sénégal xajul ci lenn. Pays yi ma gis yëpp ñu naan am nan étoile, am nan étoile, ñun dëgg mus sa am étoile. Pour lan musuñoo am étoile te ñooñu ñu gën leen a développé am réew? Lenn rek a ñu téye lii.
Xol yi.
Waaw, xol yi.
Nañ koy rafetal.
Waaw, na xol yi féex, li ko gone gi sekk waaye na xol yi di féex, ñu rafetal ko te xam ne bu coupe bi ñëwee fii, ah, ñun ñëpp la ñëwal.
Ñun ñëpp.
Foo dem ne Sénégal laa dëkk, dañ lay gën a respecté, gën laa naw, te xam ne nag fa nga jógee nag réew mu am jom la. Kon na borom xam-xam yi, kilifa yi, nan àndandoo ñu ñaanal ñu te Yàlla rek tax te bañ see gis dara. Ku ci mel ni sama sang bu tedd ba, Cheikh Modou Gueye bu Cheikh Ablaye Pouye bu Cheikh Al Khalifa bu Cheikh Adramé bu Cheikh na Cheikh Sadbu, lépp loo jàppoon ci góor gi Ablaye Pouye téewoon ko, waxtaanal ak njaboot gi, ñu bàyyi lépp mu sedd, ndax coupe bi mën a ñëw. Pouye, kenn du yow. Jërëjëf.
Macha Allah, ndax coupe bi mën a ñëw. Loolu aussi di kàddu yu am solo yoo xamante ni ci réew mi rek la ko delloo ngir réew mi naataat, gën a am jàmm. Waaye bu ma génnee ak yow ci actualité boobu, dinañ ñëw aussi si beneen actualité boo xamante ni yaakaar naa ne démb ak léegi sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel di ko waxtaanee, muy sortie bi nga xamante ne aussi Boy Niang def na ko, génn doon ci waxtaan ak sénégalais, waaye gën cee laal ki nga xamante ni mooy sa leader di Balla Gaye 2. Bi nga seetaanee sortie bi, gis li Boy Niang wax, lan nga ci mën a wax ak sénégalais ak naka nga ko diggee?
Waaw, dañuy santaat Yàlla, julli ci yonent bi rek. Sant sunu sang ba, maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Amaana nag Boy Niang danoo bokk maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh te mënuñu koo séddoo. Balla Gaye danoo bokk yonent bi te mënuñu koo séddoo. Xam nga ñaar ñi ma bokk ak ñoom bari na. Moo tax ñaar ñooñu, bu ma sañoon sax, ci sama xol laay waxe, bu ma sañoon sax du nu bëre. 3 ati Yàllaa ngi nii, 3 ati Yàlla. Saa yu ma dëppee micro rek ma ne du nu bëree. Du nu bëree. Wala suñuy bëree tamit, ku gàtt fan doo ko fekke.
Du tax loolu?
Waaw, ndax xaalis am na doole, neex na lool, mais baati na ko ëpp doole.
Lu mu wund wax jooju?
Ndax nit dina yore alalam, dajeeg borom baatin, borom baatin toroxal ko.
Dëgg la.
Foofu rek laa koy dagge. Alal ji ñuy fay mbër yi neex na trop, xaalis bi ñuy génne neex na, di nga gis ponkal mu génne ay millions far mbër yi, waaye baatin na ëpp doole alal fuuf nag. Su ma nee duñu bëre rek, amaana am na fu ma ko teg, ndax maa ngi dégg booy ñaanaan Balla Gaye avance am la njëkk a jël ka avance su Gris Bordeaux nangam, waaye loolu lépp rek ci ñàkk bañ a bëre gi lay la dépendre. Bombardier avant Balla Gaye di ko daan, coow li amoon nag, ñu naan du bëreeg Boy Niang. Bombardier daan ko, Boy Niang de mooy bëreeg moom ndax Bombardier daan na ko. Yooyu yëpp, ñii ne dañ bëri, ñii ne duñ bëri, yooyu yëpp ci erreur yi la rek. Ci erreur
Mais ba aussi bu ñu xoolee Boy Niang ci communication am tamit, wax na ci combat am Tapha Tine laataa muy am, waa Géejawaay, ñenn ci ñi nga xamante ne aussi ñoo dar Balla Gaye, ñi ngi def ay communiqué di ko xamal ni bu ko Tapha Tine daanee du ñu bëre ak moom, di ko jéem a déstabiliser ci làmbam. Far Yàlla def moom bi mu bëree ak Tapha Tine, Tapha Tine daan ko par décision arbitrage, Balla Gaye ñëw am le pur daanu ñetti jël ci benn tàkkusaan.
Waaw, Balla Gaye même bu daan woon 30 jël ci benn tàkkusaan, amaana bu nee bugguma bëree kii, amaana du bëree kooku, ndax Balla Gaye nag tolloon na ci guddi yoo xam ne tey jii bu tekki woon jàjjam ngem làmbam ngembam, làmb yëg ko. Balla Gaye guddi yi ku ne mën ngaa tekki sa làmb ngemb nag, waaye Omar bu ne woon bàyyi naa làmb, làmb yëg ni Omar bàyyi na làmb. Yàggu ci nag. Waaye bu ne woon tey tekki naa jàjjam, ñu bari yëg ko. Am na ñu bari ñu ne tekki nañ seen làmb après mooy loolu ñëwaat. Waaye Omar Sakho, Omar Sakho mi ma xam, bu tekki woon ngembam, làmb yëg ko avant sénégalais yi di ko yëg, làmb koy njëkk a yëg. Kon Omar mooy làmb, te nit ki nag bu dee làmb da nga ko koy nangul quoi. Aziz Ndiaye, Gaston Mbengue ñoo fi nekk ak li Nicolas di taqale di tëgg làmb yi. À part loolu, jéey leen fii teg sëñ Modou Niang. À part loolu, Kanji.
Promoteur yi bëri nañ.
Promoteur bëri nan. Ay booy jamaïcain ak yooyu. Mais booy ñooñu ba li ñuy bari bari yenn décroché làmb yu mag yi, pour ñu tëgg ko, il faut ñu sës si ku am doole. Ku am doole nag boo koy dégg, Yàlla rek am doole, mais il faut ñu sës ku am benn weccet.
Ci borom daraja tuuti, am xaalis.
Leen tuuti xaalis, ñu door a mën a tëgg làmb ji. Ndax Balla Gaye bëreetul ay 10 millions ki 20 millions. Kon yaakaar naa ni jëmm jooju, ku koy décroché war nga kaa décroché si loo xam. Balla Gaye 2. tey bu bëreeg Boy Niang, sensu Boy Niang la.
Mais aussi
Bu bëree Gris Bordeaux, sensu Gris Bordeaux. Te nag attention, Balla Gaye ku bëreeg moom am xaalis ah. Ku bëreeg moom am xaalis, boo ko daanee am xaalis, bu la daanee nga am xaalis. Sensu Balla Gaye loolu la.
Sensu Balla Gaye loolu la.
Te yow mi ko tëggit doo perte. Ndax danañ la duyal stade ba ba mu fees. Balla Gaye day daanu di duy stade, di daan di duy stade. Xanaa Balla Gaye or.
Balla Gaye mooy or, mais Boy Niang ba tey ci communiqué am dafa xamal ni choix bi ngeen def ci Gris Bordeaux, bëgg lu nooyal moo tax ngeen bëgg bëre Gris Bordeaux.
Non, question bëgg lu nooy de. Balla Gaye taxawul ne damay bëre Gris de.
Balla Gaye mus de dafa taxaw laaj Gris.
Mais combat boobu daa mel ni lañ ko wax.
Déedéet, Taxawal, daf ko laaj.
Mais promoteur bi dafa ne.
Dégg nga yow sa nopp Balla Gaye laaj ku la abal bët nag fu ko neex lay xool.
Non, Balla Gaye waxagul, mais promoteur bi Ah. Wax jooju lu mu tekki?
Maanaam promoteur bi tëgg làmbam mooy xool li ko arrangé. Loolu mooy ku la abal.
Gaye njëkk a jël ci yoonu làmb, kon Boy Niang la ñu war a njëkk a bëre.
Déggoo li ma la wax, ab taaw juddu na ci kër sax, caat ma ñëw yor ko. Lu njëkk ak lu mujj loolu garaaw, mais ki la abal bët mooy xool fi ko neex.
Mais nag Mass Boga, taaw ak caat dafa wuteeg li nga xamante ne mooy contrat bi nga njëkk a signé.
Voilà, contrat bi nga njëkk a signé, yow mi signé sa contrat teg ne sama làmb nii laa ko bëggee. Boo demee ba xool xam ne li nga signé nii normalul, am nga droit woowaat mbëri ne leen li ma signé baaxul, léegi nag nii laa ko bëggee ak nii laa ko bëggee. Suñ la ko mënee ñu defal la ko, suñ la ko mënalul ñu seet ñoom lanu mën nga def ko, wala nga renvoyé làmb boobu, tëgg li nga bëgg a tëgg, mënta ne.
Ah, loolu mën naa ne.
Ok.
Mais aussi
mais la ku la abal bët fu ko neex ngay xool.
Ah, Boy Niang tamit xam leen ne sénégalais lii daan Balla Gaye, lii daan Balla, Gaston moo ko tëgg.
Gaston moo ko tëgg.
Moo tëgg Balla aussi.
Ba léegi moo tëgg Balla.
Waaw.
Gaston lan la wax ci làmb Boy Niang Balla?
Ah.
Gaston lu mu wax?
Waaw, làmb ji la njëkk a wax ni moo war a njëkk a am après Boy Niang Balla.
Waaw.
Waaw.
Ah, kon kay léegi kay jeex na. Li Gaston
Mais man moom mbër mi tamit li mu wax moom mooy.
Balla Gaye li mu ko wax rek lay bëre. Aziz Ndiaye li mu ko wax rek lay bëre. Balla Gaye moom daa am ay kilifa ginnaaw bi Double Less làqoo, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Saaxo Ilimaan Aziz Ndiaye, mais mu jël ko féete woog moom di baayam. Kon xam nga ni lu ci bari lu muy def da ciy waxtaan ak Aziz. Te Aziz tamit lu bari lu mu ciy def danaan Omar lii ak lii, bu ci Omar àndee mu def loola, bu ci ànd Omar àndul ñu woo staff bi ñu waxtaan ñun ñëpp ba déggoo. Loolu rek la.
Bi Père de Gaulle ne Balla Gaye moo gën a yomba daan ci mbër yi, Boy Niang toogaat ne lii daan Balla këram la nekk, ndax heure bu ëmma di bëri si day toog ak Père de Gaulle.
Lii daan Balla Gaye këram la nekk.
Waaw.
Loolu mooy kon Balla Gaye ay nitam ñoo koy jaay.
Non, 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 Balla Gaye li koy daan kër Boy Niang la nekk.
Kër Boy Niang la nekk.
Nekk, waaw.
Ah, bu dee li koy daan kër Boy Niang la nekk kay.
Te Père de Gaulle tamit toog na ni Balla moo gën a neex a daan ci mbër yi.
Waaw, lu tax moom mu wax loolu?
Ah, parce que est-ce que nekkul dañoo xam saraxu Balla boo tax ngeen ñu jàpp ne Balla day teggi pour bañ a jël Boy Niang pour dem feneen tamit?
Waaye nit ku ne di gis nga nit daan la nga dem jël revanche daan ko. Gis nga nit daan la nga ñëwaat mu daan la. Gis nga nit daan nga daan ko nga demaat daanaat ko. Bombardier ngi ni xanaa kon Bombardier dafa xam suñ sarax.
Ah waaw.
Eumeu Sène xanaa dafa xam suñ sarax. Issa Pouye bam ñuy daane dafa xam suñ sarax. Làmb la rek. Balla Gaye day daane ñu koy daan. La ma waxoon rek, Balla Gaye bu daanee danan kaf ree bége am xaalis reer. Balla Gaye bu daanoo dinañ kaf bége am xaalis reer. Balla Gaye mooy or.
Balla Gaye mooy or.
Mooy or si. Or la nag sa waay, or la de.
Non, loolu moom nangul nañu ko macha Allah, mbër kaamin la li mu def ci làmb aussi.
Ndaw ndaw boo ko peesee am ci dépense.
Lu mu ndaw ndaw boo ko peesee am ci dépense. Mais
Balla Gaye bu demee ba bàyyi bëre sax buy dox ci mbedd mi nii, soppee mi dañ koy teral.
Mais yéen ñi nga xamante ni yéen ko jege di ànd ak moom, combat Balla bëreeg Gris Bordeaux ak Balla bëreeg Boy Niang, bu leen ci gënal?
Bu mu ci jël man garaawut, waaye gëm naa ni Gris Bordeaux lay jël.
Lu tax?
Ndax dama 3 at a ngi nii man leen Balla Gaye Boy Niang du gaaw. Boy Niang daje na Ndar kër Seexal Xalifa, ma ne ko doo gaaw a bëreeg Omar de. Boobaak léegi su ma juumul def na, est-ce que deful 2 ans xaw ma 3 ans. Def na 3 ans su ma juumul xaw ma 2 ans. Ma ne ko doo gaaw a bëreeg Omar. Te ba léegi 2 at yi Yàlla xaw ma 3 at ma koy wax ba léegi bëreegul.
Léegi yow wax ji nga ko wax, lan nga jàpp ni tey moo ko waral? Teggante la wala mystique bu am ci diggante combat bi ba tax looloo tax nga ne làmb ci du gaaw am, wala moytonte bi? Parce que Boy Niang moom fu mu nekk nii dafa dëggal boppam ni moom Balla la war a bëril, te bis bu bëree ak Balla da koy daan.
Waaw, du Ama Baldé ngi nii dëkk bu bittee tax mu bëreeg Modou Lo.
Waaw.
Boy Niang na dëkk rek, amaana dina mus a bëreeg.
Non, dëkk moom fu mu nekk nii waxatuñ ko seen diggante, lañ xas ba signé moom dëkk amatu ci.
Xam nga signé nan.
Waaw.
Dëkk na ko, dëkk na ko ban signé nan. Waaye promoteur yi koy tëgg buñ buggul làmb jooju nag, ñi ko war a def buñ ko buggul nag, loolu laa la ni ku la abal bët fi ko neex rek ngay xool. Baa mu nangu ay bëtam.
Loolu daal nga jàpp.
Keneen muy xool.
Mais yéen daal fu mu nekk nii Balla Gris Bordeaux daal moom ngeen wàcc te moom ngeen jàpp ni moom ngeen di bëri incha Allah.
Ci li kilifa yi wax.
Waaw.
Xam nga tey bu doon supporter yi ñoo ne Gris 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 Gris, dañ naan supporter yi ñoo ne Gris. Wala Balla ne non bëréew ma ak Boy Niang jox leen ma Gris, dañ naan Balla moo ko wax. Waaye promoteur yi tëgg seen làmb, xam ni ñuy amee xaalis, xam ni ñuy orienté seen làmb ba xaalis génn, ñoom ñoo ko wax.
Ñoom ñoo ko wax.
Waaw, tey jii ñoom tey question bi sax man dama cee sob di ci wax rek. Waaye promoteur yi ñoo ko moom, ñoom ngeen waroon a laaj lu waral ñoom ñu dëpp la tëgg làmb ji ba mu yàgg ñu dippar ñi ko, ñu ne làmb bii njëkk a dem bii tegu ci.
Kon kay na sénégalais jàpp ne kon Balla Gaye ak Boy Niang du am, ndax Boy Niang nee na bis bu Balla bëree ak Gris dootul bëri teg moom.
Dootul bëri teg moom. Kon sama wax ja day daal di ferenkulaay rek, bu boobaa ma tojal leen yax bi. Ndax buy bu tojul du am njëriñ. Waaye buy bis bu waddee ñu toj ko.
Buy bee waddagul, mi ngi ci kaw guy gi. Waaw.
Mi ngi ci kaw guy gi, moo tax waxagoo Sénégalais lan moo tax nga ne làmb ju du am.
Waaw, après dinaa ko wax.
Après di nga ko wax. Macha Allah, après dina ko wax. Yaakaar naa ne aussi kàddu yu am solo la ci li nga xamante ni fii moo di jotaay bi ñu seq ak moom. Waaye Mass Bouga, bu ñu génnee ci point boobu aussi, dinañ waxtaanaat ci li nga xamante ne ba tey changement la ci biir Géejawaay, maire bu bees bi nga xamante ne aussi seen frère tamit boo ko jël di Ahmed Aïdara. Loolu Yàlla teg ci loxoom, moo war a jiital Géejawaay, war ko liggéey. Yan kàddu ngeen koy dégg ak lan nga ciy wax?
Ah, Ahmed Aïdara de, xanaa dañ koy ñaanal Yàlla rek, xale la. Li ma wax gars yi rek, nee naa leen daal, donte Ahmed Aïdara day dem ca mairie ba, day dem ca élection ya, demee fa turu Géejawaay. D'accord, bëgg nañu donte bu gañewut sax, na fa demee turu Géejawaay, ndax ëllëg bu ñuy yabalaat beneen nit bu jógee ay Vélingara ak Sobadalaak di ñëw fii bëgg a nekk maire, nga xam ni ay gayndee nga foofa. Sa papa tey bu amoon gétt xar, doo ko jëndal xar Tabaski de, da nga koy jox xaalis rek.
Waaw.
Waaye bu naree yabalaat fii beneen maire muy ñëw, xam ni Ahmed Aïdara ngi fi, ñeneen a ngi fi, ñëpp soxla maire bi te jotagun ko. Keneen kuy ñëw di nga bàyyi xel ne fële ña fa ne danoo soxla mairie ba, su ma fa demee du ma am dara. Loolu rek a taxoon booy Géejawaay yi ngembu ne dañ koy yóbbu ci mairie bi. Yàlla mi dara tawul nag, ay seeni ndogal dogal ni seeni ñaan nangu ak seen jàppale, mu dem falu maire. Falu maire gi nag du moom moo falu maire, Géejawaay moo falu maire. Géejawaay moo falu.
Géejawaay.
Comme Géejawaay moo falu nag, bépp doomu Géejawaay bu ci nekk, da ngay sol sa dàll nga ñëw, comme borom place bi magam yàgg naa sol dàllam di def ci Ahmed. Moom Bara Gaye Clean Ewel di ko jàppale te Yàlla rek tax. Kon yaakaar naa ni bu jëlee maire bi, wax dëgg fa Yàlla, kilifa yëpp war nañu jóg, bàyyiwuma kenn. Dama ko commencé si Aziz Ndiaye ba ci Balla Gaye ba ci Baara Gaye, Andaw Ndiaye, sëñ Medoune tey sow borom taw feex, El Hadj Sey, madame Kandé, ñëpp, Momo Dieng, ñëpp, ñëpp, moo Dieng, ñëpp, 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 Momo Ndiaye, ñëpp, Modou Bousso, ñi doon xëccoo ne Géejawaay lan bëgg a defar, ñëpp nan àndandoo ñu dem, ñu ànd ak booy bi ñu defar Géejawaay. Suñuy doom ay jariñoo ak suñuy sët. Kon nan defaral suñuy sët te xam ne ñay bu xàll mbabal doom jaa tax. Waaye Géejawaay ma tax a jóg, Géejawaay laay defar. Doomu Géejawaay yor Géejawaay, nga ne ca wet ga di yàq, loolu taxul Géejawaay dem.
Jëlee fii ki fi nekkoon teg ko fi moom, lan ngeen koy xamal ni rek moo ko war a xaar tey ci Géejawaay?
Waaw, li ko war a xaar bari na. Li ko war a xaar bari na, ndax ñi ngi ñu wax ku nekk naan mairie ku ca yaakaar doo fay ñiy bale tali, doo fay ñi ci mairie bi ak ñi fa nekkoon na leen fa bàyyi. Ma ne ko hoo, ma ne leen hoo, coow li dafa bari rek. Waaye Ahmed Aïdara, képp koo xam ne si da nga jóg pour liggéey Géejawaay, boo ñëwee mu recevoir la, ñu ànd liggéey Géejawaay, ndax Géejawaay ko ñor. Te Géejawaay it am nan fulla fulla goo xam ne tey bu ñu tegee doomu Géejawaay ci mairie bi, mu dawal 2 at ba 3 at, defu fi lu kenn xam, am nan droit bàyyi ko ba mu ayam jeex, ñu jël keneen teg fi. Ñun mëne na noonu.
Mën ngeen noonu.
Ñun mëne na noonu. Ñun moom paaka lan, kenn du jiitu suñu mbar. Géejawaay moom da ngay ñëw nekk di liggéey, nekk ak ñun ci jàmm, ñu bala nga liggéey. Nekkook ñun ci jàmm, liggéeyoo, ñu teggi la teg ne jël keneen teg. Fulla googu moom xam naa ko ci Géejawaay. Waaye Géejawaay xam naa fulla.
Te nit am ngeen yaakaar bu baax aussi tamit mu développé Géejawaay.
Non, dina liggéey. Ahmed dafa bëgg banlieue bi. Ahmed avant banlieue bi sax da doon def ay programme yoo xam ne si da koy def ci banlieue bi, di ma woo, ñu ànd, bu dee lekk, bu dee dund, bu dee social, bu dee kaay critique yu métti yi yëpp, Ahmed da ko daan ràng, wax dëgg fa Yàlla. Ay dara bi ay dari maamam rasulillahi, li mu àngu bari na trop. Waaye man nag sama xar yi mairie balaa leen di yeewu de ci ginnaaw. Sama xar yi mairie ba ci ginnaaw.
Ahmed nee na ren kenn du teg xar ci mbedd bi de. Xar kenn du ko yeew ci Géejawaay de, nga ne ci mairie bi nga koy yeew.
Non, ci ginnaaw mairie ba laay yeew sama xar.
Ci ginnaaw?
Ci ginnaaw mairie ba laay yeew sama xar man.
Ah, pour nga am nga autorisation.
Xaru mairie bi rek, xam nga xaru mairie bi daa bokk ci mairie bi. Kenn mën ko faj.
Yaa jox monsieur le maire xar ren ah?
Monsieur le maire daaw sax ndeysaan daa yëkkat xaalis bari indi jox ñu. Ah, Ahmed Aïdara. Ndax lim jëndul ci ñun xar moo tax mu yëkkat xar xaalis bari jox ñu. Ne nu seen njëgu xar. Kon yal na ko Yàlla kattanal. Yal na yan bi oyof ci moom.
Amiin.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ah, Fallou nay metti nag ak Omar borom kër gi. Issa Gueye borom këram, après xam naa dinañ ci waxtaan moom it.
Dinañ ci waxtaan moom it.
Bu baax a baax, ndeysaan, taalibi Serigne Touba boobu.
Macha Allah, dinañ ci waxtaan. Xam naa ne dama lay bàyyi rek nga boole ko ci li nga xamante ne aussi moo di dernière kàddu yi ñuy tëjaalee, ndax it ni ma koy waxee mbokk yi rek, ah, seqoon ak moom ngir waxtaan ci li nga xamante ne aussi moo di actualité, waaye dinañ seqaat ak moom yeneen jotaay yoo xamante ne ci yeneen mbir la ñuy bëgg waxtaan ak moom, waaye actualité bi daa
Voyante guérisseuse soxna na fi Fallou Fall di borom xam-xam bi Yàlla baaxal ci wàllum seet, dalay seetal ci alquran, ndox, suuf, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg bayra, yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte, góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit, waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna na fi Fallou Fall yor na ko, waaye yamul ci loolu. Yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi, soxna na fi Fallou Fall
ma nga ca cité Aline Sow Golf, wala nga jokkoo ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 551 34 82, wala nga woo ko ci 77 033 37 83.